Dikkati na Bassirou ak Bougane, ànd bi mën na lu ne. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan en tout cas ñaar ñi seenug lëkkaloo dey moom jël nguur mënu cee ñàkk tukkee. Turbine yéen kaay naan man Pastef fa nga tàllal loxo ba gëm sa bopp. 24 heures yéen kaay naan kon Diomaye président, gannaaw 47 parti yu mu dajale, daal dinay dem seeti Bougane Gueye Dany. L'Indépendant naan kon ne ko jàpp loxo, ne ko nañu ànd daal di doxal. Tribune yéen kaay naan kon jëm ca présidentielle février 2024 bi, moom Pastef ñaabar ñaabari daal di dem seeti Bougane Gueye Dany ci ay bureau, talal ko loxo, ne ko kaay ñu ànd songandoo candidature bu Bassirou Diomaye Faye bii, daal di koy xeexandoo jëli fi ñi fi ne. Moom Bougane Gueye Dany ni ki samedi gii dina wax, daal di xamle nag moom Gueye fan lay féetee, waaye tam kan lay àndal ñaabar ñaabar rek moom jëm ci présidentielle bi. Moom jiital gëm sa bopp war a defub déclaration ni ki gaawu gii, xamle candidat ban lay daal di jàppale. Ab assemblée générale ñu daal di koy woolu, képp kuy délégué départemental ak communal ñu woola ca, ngir ñu daal di dajaloo ci seen biir, def waxtaanuk biir néeg, daal di xool bés bu sottee kan la ñuy àndal ci yile élection présidentielle. Vox Populi naan maan en tout cas candidat yaa ngay manœuvrer, ña ngay waxtaan ñoom candidat yi dem ak recalé yi. Moom Bassirou Diomaye Faye ngay accélérer cadence ralliement yi. Aly Ngouille Ndiaye am yees, Idrissa Seck daal di ànd ak ñetti coalition. Turbine naan kon présidentielle bii mësta am ci réew mi. Critique yéen kaay naan kon bile présidentielle mbaadu nag moom président Macky Sall bëggul jël conseil constitutionnel def ko bëyub sarax ba. Mbaadu la nar a dal conseil bi, moom président Macky Sall moo ko koy teg, ndax nag la tegu seen ndodd rëy na, diis na. Mer nan ba futtu ñoom sept sages yi. Malaise daal di am ca boppu nguur ga ca njombaxtal la. Assemblée nationale tàmbalee rii tàmbale, xel ya tàmbale jaxasoo gannaaw ba nga xam ne ñoom magistrat yi génn nan daal di wax. Moom président Macky Sall nag nekk ci tànkuk daal di seyal conseil constitutionnel ngir ku ne dégg tenkiw ci réew mi. Sud Quotidien naan man tey daal àllarbay dëgg la ca assemblée nationale, ñu war fa taxawal benn commission d'enquête parlementaire boo xam ne nag moo war a dal ci kaw conseil constitutionnel. Docteur El Hadji Omar Diop bu UCAD ne moom assemblée nationale ma ne la amul genn sañ-sañ wala ak doole goo xam ne war na ubbi enquête jëmale ko ci conseil constitutionnel. Le Quotidien daal dina ko procédure bi ci boppam moo jara laajte, ndax nag dëgg la woote nañu ab plénière ni ki tey, waaye règlement intérieur bu assemblée nationale dafa ne plainte bi nga xam ne juge Ndiaye def na ko dafa war a mën a seeyal gépp ak taxawu commission d'enquête parlementaire. Las yéen kaay naan kon taxawal foofu. Le Quotidien riigal foofu sa baaraam, ma xamal la ni moom procureur ci boppam dafa daal di dëddu plainte juge Cheikh Ndiaye boobee, te plainte bi kat yenn ci ay avocat Ousmane Sonko ñoo koy défendre, waaye procureur ma ne la acam la ca def. Laas ne ko lii moo ca am. Tey jii nag député yu APR ak député yu parti démocratique sénégalais daañu lëkkaloo ngir daal di wote motion bi, te buñ ca yeggee juge conseil constitutionnel yi ci boppam boo moytul daañu lànk dem wuy ji. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne crise institutionnelle moo am ci réew mi. L'Enquête ko di mel ni ku naan kon waaye bu ne ngi xool sab intérêt ci mbir mi. Tey jii ma ne la APR ci boppam boo moytul xeexoo am ci seen biir, ndax nag député yi nga xam ne dañoo ànd ak Amadou Ba ak ña nga xam ne dañoo contre candidature am bii mbaa duñu jàppante ci assemblée nationale, te ñoom ñëpp nag war a bokk ci APR. Moom L'Enquête daal di xam le ni fi mu ne tey jii taxawaayu député yu Pastef fi la ñuy xaar. Yéen kaay bi naan man waaye keroog ca bés bu njëkk ba ca commission des lois ba ñoom ñëpp daal di wote, benn ci député dong moo wote contre. Bés bi le jour naan kon député yi Yewwi yi mani la ñi ngi bëgg bàyyi asporox ndoll soo xam ne bés bu ñu gàntalulee élection yi waa parti démocratique sénégalais daanu ñaabar ñaabari dem jàppale leen. Yéen kaay bi naan man waaye bu leen fàtte ay feemu parti démocratique sénégalais 2019 yàggul ak protocole bu Conakry. Protocole boobee weñoon loxol maître Abdoulaye Wade 2019 ba PDS bokkul woon ci élection présidentielle yi, ña nga jógee ci bañ bokk ci ay élection ba tey jii nii ci commission d'enquête. Commission d'enquête boo xam ne mën na nërmeel ay élection présidentielle. Moo tax bés bi naan attention parti démocratique sénégalais. Tribune yéen kaay naan kon commission d'enquête parlementaire am taxawam tey jii lu ne ma ne la lu ne mën naa am ci assemblée nationale, ndax nag moom Amadou Ba bakkanam la gar ci déggoo gi nga xam ne war na am diggante parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Yaakaar. Moom APR daal di wan parti démocratique sénégalais ni mi ngi ci gannaawam. Yeeweeg wallu daal di koy woteel wii ca commission des lois. Walf Quotidien naan kon attention de APR jàppale na Karim, mel ni ku jël bal daal di koy dóor cib tànkam, te tey jii boo moytul mani la revirement mën na caa am. Ñoom APR ña doon jàppale Karim boo moytul mani la tey jii mën nañ deltu ginnaaw ci loolu. L'Observateur naan kon parti démocratique sénégalais ak sept sages yi mësta neex ca jamonoy maître Babacar Seye ba tey jii ñu leen di jiiñ ger ca jamonoy maître Abdoulaye Wade, relation ak juge Cheikh Tidiane Coulibaly. Réew mi quotidien naan kon en tout cas waa Sénat ña ngay setal waa conseil constitutionnel naan mbir yi lépp ci yoon lañ ko teg. L'info yéene kaay naan kon présidentielle bi doy na waa, taq na suuf xajam na. 2024 lañu am présidentielle boo xam ne 20 candidat ñoo ca bokk, record. Njiital opposition ba du ca bokk, majorité ba tàmbalee gajjante seen biir, juboowuñu, opposition ba tàmbalee tàqalikoo. Lii lépp boo ko dajalee wane ni.
Présidentielle bi bu amee Yàlla nguur gi am candidat boo xam ne mani la siisam a ngi bii ju di yëngu, ña ko ko war a jàppale daal di daw bàyyeekook siisam, te tey jii mënta wax benn bilan bu dul bu président Macky Sall. Président Macky Sall boo xam ne ci waxtu woo xam ne askan wi dañ koy xaar ngir mu wane ni ab njiit la gu ñu war a wóolu. Laaj wa mooy ndax askan wi ma ne la wóolooti nañ leen. Opposition boo xam ne tey 2024 la leen mën a boole, ma ne la moo leen di tàqale. Booloo daal di jàll, tàqalikoo faatu fa yàllaaxu, te tàqalikoo nañu ku ne jaar sax mbedd, te tàqalikoo googee candidat bi ne ci nguur gi moo cay jëli avantage. Mu dese nag beneen troisième pôle boo xam ne daanaka électeur sénégalais yi xalaatuñu woteel leen. Coow li mooy diggante Benno Bokk Yaakaar ba nga xam ne candidat ba ñoom ci boppam amuñu kóolute ci moom, ak opposition boo xam ne ña ngay tàmbalee xaajante. Tey jii kan mooy am chance dëkk say loxo nguur gi wadd ca? Turbine yéen kaay naan kon en tout cas waxtu woowu moom Sénégal daal dinañ koy boole ci réew yoo xam ne guerre daf ca daal di gën a bari. Moom Sénégal daal di taxaw ci zone rouge bi, 100 bañ ko war a noteel, Sénégal am te 43. Moom président Macky Sall ñu daal di koy woo, mu daal di yër la nga xam ne tukkee na ca Cour des comptes, waaye tam l'enquête yooyee la mu daal di joxe ngir mën caa orienté ay enquête, war a mën a jot rapport yi, xool ko, saytu ko, daan ya war ñu daal di koy teg. Le Témoin yéen kaay naan kon en tout cas zone rouge ba ñu nekkoon, Sénégal masu saa jóg ci wàllu guerre. Turbine yéen kaay naan man waxtu woowu moom Babacar Mbeng dalal na ministre Omar Sarr sa Thiès, daal di koy mobiliser. Waa Grand Place naan man Malick Mariko ndaw la dib leader, njiital mouvement Taxawu Dëgër, jébbal soxna yab financement 30 millions yoo xam ne dee su ko remboursé, loo xam ne ndaw yi nag mën nañ ca jaaree daal di defar seenug ëllëg, mooy tundiku gaal yi. Soxna yi ñu mën leen cee tàggat, encadré leen ba nu mën a am lees jàppal seen bopp. Jàpp ci Sénégal nag, Tribune yéene kaay naan man du yomb. Démboo démb genn ak bâtiment daal dinay daanu, lu toll ci juróom-ñaar ci bakkan daal di cay rot. Le Soleil yéene kaay naan kon juróom-ñaari bakkan rot nañ ca, 12 nit daal di cay am gaañu gaañu ca immeuble ñetti étage ba nga xam ne daal dinay nërmeelu ca xaar Yàlla. L'Observateur naan kon nërmeelu goo xam ne lu toll ci 6 waxtu benn bébé ak yaayam def nañ ko ca te faatuwuñu. Libération yéene kaay naan kon ma xamal la ni bâtiment bi boole nañ ko ci 43 yi nga xam ne moom la ñu waroon nërmeel ci zone boobee. Moom borom immeuble bi tàmbali woon ay liggéey te amoon ñoo xam ne ña nga desoon di dëkk ca bâtiment ba. Juróomi néew génnee nañ leen ca suufu xeer ya, ñeneen am cay gaañu gaañu yoo xam ne mitti na ba jéggi dayoo. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.